Caaj caaj caaj, gaynde gu mag gi ci Rasulaay bu mag bi, lamb ji doxatul la day menee Babel a ngi nii. Eh, sa waay, ñaari sànq nga jël, demal.
Babel, demal, demal,
Babel, barke Yàlla nga continuer.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Barke Yàlla nga continuer.
Bul bàyyi, demal, demal, bul bàyyi.
Waay, daa sonn di xeex, daa sonn di xeex. Waaw, dégg ndeysaan, billaahi, ay nii si jumaa ji, billaahi, di jàppale gaay yi. Mbay mbay ka ngi noonu waaye DG mbay taw fee waaye gis nga de, billaahi, waaw.
Waa mer.
Babel a ngi nii waay. Waaye Babel, wuyul booy bi, nee na nga jox ko weccetam. Dëgg naa leen ngamba tey fii la. Waaye yëm waay, mooy nii jàppale jeunesse bi. Waaw, dañuy jàppale gayen gaay waalo waalo yaay noonu. Waaw, bërë yaay noonu. Billaahi, jàpp si liggéey bi rek. Waaye yëpp waaye gis nga ne gaay da moom taxawaay vidéo lañ ma wax ma taxawee ko quoi. Aya sa waaye ngi nii, billaahi. Babel, wàccal, commencé coppa ngi nii, taxawaay jeunesse bi. Waaw, mooy jàppale gaay, yaa ngi dégg. Voilà, jàpp si liggéey bi. Ngaama ngaama ngaama, kaay dugg fii. Coppa ngi nii. Ibou Guèye, sa koñ mënoo fee jàppale kenn. Lii sax dañ laa fay pour nga indi ko. Lii dañ laa fay pour nga indi ko. 3000 lañ ko fay pour mu indi ko. Waaw, Ibo yi nii waaye Ibou Ngate waay, waay jàmm si yow. Waaw, sa waay jàppale. Waaw, gaa yi nii, bravo, yaay nii. Waaw, ba rëy moom gayen góor jàpp si góor la rek, billaahi.
Te nuyoo pa xam nuyoo.
Eh mbay mbay si la peur du peuple waaye jàmm si yow waay, billaahi. Papa Demba Babel, waaw jaay jaay. Waaw, fu sa waay dee dafay dee waay, Papa Demba waay.
Fi takk jabar fii lañ koy takkee. Képp ku fi génn àdduna, fii lañ lay teg. Donc ku nekk kuy ngeen ñëw imam, donc ñëpp ñun ñëpp war nañ ci dugg suñu loxo ci jàkk ji ñu defar. Ñu si woo mbër yi nekk si Diacksao bi yëpp, ñu fi nekk ñëpp, bu ma tudd tur mais xam nañ seen bopp. Ñu nekk ci koñ bi yëpp ñu ngi leen di woo. Ñu fi dëkk te dëkk duñu fi, Yàlla may leen tuuti wërsëg, ñu leen di woo. Woo ñu fi juddoo, ñu fi màggee, nekk fi ak ñu fi nekk ñëpp, ñu leen di woo. Ñu nekk bitim réew, ñu leen di woo. Ñi woo entreprise yi nekk si koñ bi yëpp, ñu leen di woo pour ñu jàppale ñu pour lii, incha Allah ñu kii ko. Te encore une fois ñu ngi lay sant di la gërëm. Balaa ñu lay jox kaddu gi, dañuy jox imam kaddu gi mu sànni ci yenn kaddu, su paree ñu jox la kaddu gi, incha Allah.